Fonds politique mi ngi woon ci sama wet.
Waaw.
Kon mën na cee bénéficier wu, dàqut woon loolu. Sonko nag kon wax dëgg Yàlla suñu waxantee dëgg, mérito na maanaam sénégalais yi gëm ko. Man toujours damay wax ne comme neex nga naan diw neexuma, diw neex na ma loolu, waaye nag dafa am loo xam ne réew la. Saa Njóogu, Sénégal nañ ko jël comme suñu bitik wala sa place booy jaay di commerce.
Waaw.
Nga war a toog wut ku la sàmmal place bi. Nga indi ñaari nit. Kenn ki nga ne ko noo bëgg a yore place bi? Mu ne la place bi daal moom léegi jox ma caabi ji, bul wàññi, bul natt, bàyyi ma ak moom te wóolu ma rek. Man danaa dox li ma war a dox, waaye bul jéem a xam lu fi xew. Man programme boobu laa yor. Nga indi keneen ne ko waa yow sama place bii laa la bëgg a dénk, noo ko bëgg a doxee? Mu ne la wutal caméra de surveillance. Lu fi xew nga koy gisal sa bopp ci sa téléphone. Wutal ab vigile bu taxaw ci bunt bi. Su ma xëy si wut ku xëy si luy xew ci place bi vigile bi di xam. Wutal ab ordinateur boo xam ne boo daggee ticket sax day sonné ci sa téléphone nga xam ne nangam jaay nañ ko. Wutal alarme boo xam ne matériel buy génn day sonné nga accordé ba nga xam ne dara mënu fee xew te yëgoo ko. Man nii laa ko bëgg a yoree. Yow saa jóg yow mi yor sa place ñaar ñii koo ciy dénk?
Ba koy waajal la ku mujj ki laay dégg.
Ke ku mujj ki ngay dénk.
Waaw.
Voilà. Kum doonoon ci Sénégal ndax yaakaar nga ne benn sénégalais dana yor am magasin def ci say millions, nit ne la man bàyyi ma ak caabi ji ta dem, kii ne la nii laa ko bëgg a yore, nga kat sénégalais bu mu mënoon doon kan ngay tànn?
Dëgg fa Yàlla.
Pourtant manque intelligence politique tax na ay nit jàkkaarloog ñun nañu kii di leen wax na làmp yi tàkk, na caméra yi tàkk, na mbir mi leer, bu leen ko dénk place bi.
Waaw. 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 Waaw.
Jël leen kii nga xam ne moom daraam du leer, day fay làmp yi di coupé lu caméra yi. Léegi jël leen kooku ngeen dénk ko. Maanaam mooy ñi ñuy xool ñun sénégalais yi naan ñu jël leen réew mi dénk ko ku dul Sonko.
Waaw. Waaw.
Sonko dong nangoo taal làmp yi, moo nangoo taal caméra yi, moo nangoo def alarme, lépp yi leer.
Bàyyi leen ko kii lëndëm.
Pourtant dañ nañu bàyyi leen ko de.
Nañ ko bàyyi kii lëndëm.
Jël ñi nga xam ne maanaam moom day fay luy làmp. Ak naan bu may ñibbi bu ma kenn wisi. Gis nga
Naan bu may génn bu ma génn.
gis nga gaañi dañoo yaakaar ni sénégalais yi dañoo dugalut ci seen bopp bi ne alal jii ci trésor ñoo ko moom. Loolu nit ñi dañ koo gëmul, dañ cee conscient wul. Sa boutique bii ngay sàmm na nga xam ne alal ja nekk trésor noonu nga ko moomee te moom nga war a njëkk a sàmm parce que moo mën a tax li lépp looy def mu dox.
Waaw, loolu la. C'est vrai.
Mais ñun dañoo yaakaar ne Sénégal mën nga koo dénk sàcc, mën nga koo dénk yambar, mën nga koo dénk toppalekat, waaye sa dërëm nag moom balaa koo nit a jël da ngay xool di seetloog.
Waaw.
Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day bëgg a jëlu booy doo nga ñëw naan la seetal ma ba xam gone gi may bëgg a jël ay rawaanam ak yooyu. Sëñ bi bala ñoo ànd ak nit dañ koy seet bay bëgg a dee parce que am 1 million lañ ko bëgg a dénk. Waaye bit seen réew mi ñu bëgg koo dénk koo xam ne sëñ bi da lay wóor ne kii tappalekat la, fenkat la, sàcc la, nga ne loolu nañ ko ko dénk.
Xam nga Sénégal, man dama naan réew mi nañ sant Yàlla ba ñu Yàlla joxee façon ndaw yi mu ñu jox léegi. Askanu Sénégal de, képp ku ko mën a jiite léegi, gëm naa ne Yàlla mën na la jox pouvoir bu nekk, mën nga yor doole bu nekk, mais li ngay mën a wax a wax ba teg benn plan boo xam ne askan bi duñ ko xam, du doon lu yomb de. Parce que bu njëkk jeunesse bi fi nekkoon, amaana am na leen lu leen fëkkoon ci nguuru ci ñëwu Ousmane Sonko ci langue politique yi, ci lañ Yàlla maye ndaw yoo xam ne dinañ intéressé wu ci affaire pétrole, gaz, ay fonds politique, ay rapport of nag yooyu yëpp bu njëkk xamuñu ko woon. Léegi nag xaalis bi nga xam tey jii nii ay politiciens ñun dañ leen a fal, ñuy jëlee xaalis bi trésor di leen ko jox lu demee ne ay fonds politique wala leneen. Xaalis boobu noonu tey jii képp koo xam ne dafa jóg pour leeral saytu askanu Sénégal ñoo la war a jàppale, te Ousmane Sonko boobu combat la porté. Bu fekkente ne nag da ngeen a bëgg doon ay nit yoo xam ne da ngeen a bëgg a yor ay direction di ko jiite, moo xam muy ministère, moo xam muy direction générale, ba pare bëgg ko yor ci anam boo xam ne xaalis réew mi da ngeen ko yor di ko saax-saaxe, di ko pasar pasare, loolu kenn du leen ci bàyyi. Parce que seeni kër boo leen génnee taal seen oto di dem seeni kër, dépense bi ngeen fa bàyyi da ngeen ko contrôler. Seen saako ceeb ndax gaaw naa jeex, seen courant bi ci kër gi gaaw, sa facture bi seer na, seen ndox mi facture bi seer na. Mais askanu Sénégal bi nga xam tey jii ñoo leen fal, ñu jël ci xaalis trésor Sénégalais bu nekk ñu koy dagg dërëm ñaar dërëm, xaalis boobu ñu jox leen ko, ay nit bëgg a taxaw ne duñ ko leeral. Loolu yaakaar naa bu fekkante ay nit njub lañ duñ ko def. Di président Ousmane Sonko nag transparence daf ci yàgg dox. Looloo ko Ousmane Sonko tey jii bëgg lu leer ak transparence moo ko xañoon liggéeyam. Li mu doon def da doon auditer, bëgg a créer syndicat pour opposer wu à Macky Sall ci sulux xaalis réew mi. Macky Sall ci la ko dàqee. Tey gis nga li ko Yàlla faye.
Kun dàqe woon yow ngay dem bay fale, kun dàqe woon yow ngay dem bay fale. Léegi nag damaa bëgg ngeen xam ne ñi nga xam dañoo jóg di xatraayu mooy ñi nga xam ne jubuñu. Tey politique dañ koy tege ne ñu tege ne par parlo bi, mais gars yi ñoo la gën a xam ne bu fekkente ne jub rek, Ousmane Sonko depuis 2014 la rapport bu nekk jéem nañ koo créer, mais mënuñu ko jàpp dara. Xam nañ ne soxlawul dërëmu askan wi, mais askan bee koy jox. Ñun li ñuy jox Ousmane Sonko nëbbuñu ko, suñu dërëm dërëm baana baana yi marchand ambulant yi ñooy dajale seen dërëm dërëm di ko jox Ousmane Sonko. Loolu nag Yàlla moo ko may, ku ko nangul da ngaa soxor. Ñi ci des nag da ngeen xam ne yéen li ci li ngeen yor moom kenn joxu leen ko, dañ leen koo dénk. Mais pourquoi ñu dénk leen ba pare ngeen ne duñ leen saytu? Par force nag dañ leen saytu nag, ndaxte moomoo leen Sénégal. Réew mi da ngeen dem bàyyi ko fi, ay ndaw nekk fi war a liggéey ëllëg. Xoolal hôpital yi, xoolal tali yi ni mu mel, dëkk bi kenn liggéeytul, école yi bon yi, courant bu cher bi, dund gu metti gi. Ngeen bëgg a jël xaalis bëgg ko def ay xaalisu mbootaay, ku leen neex jox, ku leen neex recevoir, finance seeni parti, wut seeni nit, mais loolu dafay amee. Te képp ku taxaw pour xeex ko dañ lay jàppale, te loolu Ousmane Sonko moom lay xeex.
Bala ñoo ànd ak nit dañ koy seet bay bëgg a dee, parce que am 1 million lañ ko bëgg a dénk. Waaye bit seen réew mi ñu bëgg koo dénk koo xam ne sëñ bi da lay wóor ne kii tappalekat la, fenkat la, sàcc la, nga ne loolu nañ ko ko dénk. Sénégal mën na maa waat ne ku bëgg réew mi di nga da Sonko dong nga mën a d'accord mu jiite ko. Te dafa prouvé. Dafa prouvé.
C'est vrai.
Gis nga su ma ko temps bi mayoon rek, dinaa la wax dara ci politique.
Temps bi daanaka jeex na.
Jeex na.
Assane, amoo question?
Am na, am na.
Assane, ñu ñëw parce que ñu ñëw ci question Assane parce que temps bi.
Waaw, damaa bëggoon a ñëw ci luy intelligence politique.
Waaw.
Ah.
Loolu nañ ko bàyyi ba beneen.
ak Magu yi politique.
Waaw.
Sénégalais yi loolu lañ xamul.
Incha Allah.
Magu yi. Loolu Moustapha Diop Walfadjri laa koy bàyyee.
Waaw.
Magu yi politique mooy politique bi Amadou Ba yi def. Dugg fii, génn fii, wax ak sëñ bee, woo ministre bee, roof rocc am li nga bëgg. Ak lan mooy intelligence politique?
Politique.
Mooy xam moment bu nekk, maanaam lan mooy li war a tegu nga teg. Yan politiciens ñoo ko am ak yan politiciens ñoo ko amul.
D'accord.
Sonko nag maanaam dana rey gaa ñi muy political ban dee.
Wallaay.
Parce que intelligence politique. Gis nga bu dee ku mel ne Macky Sall, dafa am ñaar yi. Dafa am magu yi, am intelligence politique.
Ñaari
Moo taxoon mu dangereux. Bu dee Idrissa Seck, dafa am magu yi bi, mais amul intelligence.
Intelligence.
Toujours day def ay décisions yoo xam ne après day seey. Gis nga boo amee intelligence politique, bu la neexee bul yor dara. Taxawal rek. Kii mën naa yor lépp bu amul intelligence politique. Xoola Idrissa Seck, nga jël Sonko 2019 ak Idrissa Seck, wala Sonko 2017 ak Idrissa Seck, wala nga jël Sonko sax 2014. Sonko taxaw lim yoroon ak Idrissa Seck lim yoroon, xoola fi ñu mujj ñoom ñaar.
D'accord.
Kii ci ñàkk intelligence politique la lépp daanoo.
Waaw.
Kii ci Intelligence politique ci la récupérer lépp te soxlawul.
Intelligence.
Xoola loolu la, foofu laa ko bëggoon a dugal. Soxlawul sax Sonko fi ne soxlawul 1000 francs pour politique. Parce que ci intelligence politique rek lay doxee.
Waaw.
Bu dee Amadou
Xam nga ñi nga xam ne dañoo yàqoon réew mi démb, man damaa jàpp ne buñ taxawee fii di wax sax, man askanu Sénégal waruñu leen a déglu. Aly Ngouille Ndiaye nekk na fi premier ministre boo xam ne moo taxoon fii daan ne moom lépp lu moo def ba Ousmane ba Macky Sall falo élection yi da koy def en tant que ministre de l'intérieur, war a assurer la sécurité nationale, war a sécurité le vote des Sénégalais. Yow nga taxaw daan ne ma mënee jàppale Macky Sall à ce que moom troisième mandat dama koy def. Yow loolu teel ngaa wane sa bopp. Ba ngay nekk ministre de l'intérieur, bokkoon ci les hommes forts de la République du Sénégal, amoo benn projet de loi boo mas a proposé, amoo dara loo mas a teg ci table ji loo xam ne luy saytu la ci ngërëm ci nguuru Macky Sall nga xam ne mën naa ne alal réew moom dañ doon ko paaj paajo nu ko neexee. Yéen tey ji bu fi Macky Sall jógee, Bassirou Diomaye Faye nekk fi, bu ngeen fi ñëwee di joxe ay leçon, kan moo leen di déglu? Am réew mënuñu koo yàq, mënuñu koo defar ci defara boo xam ne da ngay bëgg a jël ñi ko yàq nga teg leen ci kanam. Non, non. Am réew boo ko bëggee defar, li ma ci xam mooy ñi nga xam ne dañ koo jot a yàq, ñooñu ak leen jàpp yóbbu ci kaso ba. Mais bu fekkente ne da ngeen bëgg a soigner seen image wala ngeen wut seen crédibilité, parce que Bassirou Diomaye Faye jàpp ne lépp naqaru Ousmane Sonko rek actuellement moom moo ko war a jàppale ci nguuram, muy recevoir ay Antoine Diome Palais, ay Aly Ngouille Ndiaye, ñoo xam dañoo yàq réew mi démb. Loolu ñun suñu yoon nekku si. Mais li ñu la wax c'est simple, li ñu la wax c'est simple: defal sa déclaration de patrimoine, say ministre def ko. Bu ëllëgee lépp lu ñu am askan Sénégal man cee leerlu. Loolu dong la ñu laaj, coow amul.